Dañoo bëgg a jël seen kër baay dëkkaat fi, tabax kër baayam la bëgg. Te nag nun am nañ kayit yu wóor cëng, am nañ délibération conseil, kon fii dañ koy joxe. Bu ñu indee benn kayit boo xaye daa wane fii espace la, boobaa ñu bàyyi ko, mais amul benn kayit bu justifié ni fii espace la, fii dañ fee war a dëkk, ay kër la.
Jaajëf, ñu jàll si pàcc mujj bi li yéene kay xëy fësal lay doon ndax Mantulaay ci bu ndooy.
Oumouexpress.com, c'est Oumou Group bi leen indil promo spéciale tabaski ci produits électroménager, téléphonie ak électronique, moo leen di may seen revue de presse.
Dikkati naa ci coowal faatu François Mancabou dee gaaya ngi tëñ-tëñal Macky Sall ak régime bi fu ne. LD Debout daal di sàkku ñu daal di andi ay gindi ci nag François Mancabou mii lan moo ko faat. Lu ci mënti am, Tribune yéen kaay xamal ma ni moom président Macky Sall day waa LD Debout teg nañ ko nag ci kanamu ay responsabilité ngir nag mu mën a dugal loxoom ci mbir mi. L'enquête bi daal di leer, ñu xam dëgg-dëgg kan moo faat François Mancabou bi. Yéen kaayub des média bi ne faatu François Mancabou mi ak nu mu mënti amee ak façon bu mu mënti faatoo, lépp loo xam ne am na ca nag régime bi lu njiit njaag moo cay njaag, ndax moom ci boppam la ñu dénkoon François Mancabou ca garde à vue bi. Lu ci mënti am moom lañ koy jiiñ. LD Debout daal di sàkku nag mbir mi daal di leer naññ ngir ñu daal di xam dëgg-dëgg lan moo waral nag moom François Mancabou mi ñu daal di koy génnee këram yóbbu ca commissariat. Gannaaw boobu mu daal di fay am gaañu gaañu, gannaaw boobu l'hôpital mu daal di fay faatoo. Moom président Bougane Gueye Dany bu gëm sa bopp day ne dafa war a leer faatu François Mancabou bii. Bougane Gueye Dany ne leer rek dafa war a leer naññ, ndax nag nit ñaa ngi faatu ci anam yoo xam ne doy na waar lool. Bougane ne faatu gi ëpp na ci réewum Sénégal, te buñ jàppee ni lii mënta amuk layoo, ñi ngi nax seen bopp layoo rek. Faatu François Mancabou bi ku jàpp ne mënu ci andi ay leeral, Bougane ne ba mbir mi leer ñu xam fu faatu gi féetee, yaa ngi nax sa bopp. Ma ne source a daal di may xamal ne la xale yi naan ñi ngi lay xaar ca tournant ba, moom procureur day gaa yaa ngi koy xaar ca tournant ba. Ba démb démb moom parquet bi tegul kenn koo xam ni war naa mën a indi ay gindi ci lu faat François Mancabou bi. Moom défense bi ci boppam dañoo bëgg def contre expertise bu nekkee nag autopsie bi la ñu wax dalul seen xel. Néewu François Mancabou ba tey ma ca morgue l'hôpital di xaar nag ñu jébbale benn certificat de genre de mort. L'Enquête quotidien daal di may xamal ni loo ci mënti dégg torture bi daal la gaa yi jàpp, ndax François mii loolu la daal di xamle. Te organisation droit de l'homme yi ñi ngi daal di sàkku ñu daal di andi ay gindi ci loolee lu tax mu waxoon ne moom François dañ ko doon torturer. Babacar Ba Forum du justiciable xamle ni ab l'enquête dafa war a am te gendarmerie lañ ko war a jébbal. L'enquête daal di dama loo ci mënti dégg garde à vue la muy soppi ay néew ma ngi bëgg a bari ci réewum Sénégal. Ousmane Sonko ci Les Échos yéene kaay ne François Mancabou dey mooy 19eelu nit boo xam ne faat nañ ko ci nguurug Macky Sall bi mars 2021 ak tey. Moom François Mancabou dañu koo dóor ba mu sangoo ab deretam, ndax nag dañoo bëggoon mu daal di tuumaal Ousmane Sonko ne moo ko yónni woon ngir muy def mbiru terrorisme. Moom Barthélémy Dias ci Vox Populi daal di xam le ni ñi ngi wax waxu force spéciale de, waaye la ca am ca ginnaaw du lenn lu dul bëgg faagaagal, waaye itam wiise Ousmane Sonko ngir bëgg koo sànk. Barthélémy ne na leer, justice daañu ko amal ci François Mancabou, mbiram dina leer te ñi ko def daañu tëddi kaso, waaye itam ñi faat 14 bakkan ci 2021 bi ñoom it daañu ko layoo. Le Quotidien ne loo ci mënti dégg faaw ñu andiwaat ay gindi ci lan moo waral nag rëcc gi di am ci kaso yi, dooree ko ci ñoom ino ba tey ci Pape Mamadou Seck. 24 heures yéene kaay ne Sénégal moo dub dëkkub démocratie, loolu moo fi am. Makhtar Diouf moo ko daal di xamle. Sénégal nag war na jàng démocratie ci Afrique sowu jant. Problème mu indépendance bu justice am na fi, droit bu manifester amu fi, coowal ñaar wala ñetti mandat am ci réewum Sénégal dépassé nañ ko yeneen réew mi. Te moo ne day dénduk Afrique gaa yaa ngi suqaleeku ci wàllu démocratie, waaye Sénégal lank ne bëggul am démocratie. Sud Quotidien daal di may xamal ne waa société civile day ñoom daal di nañuy taxaw temm ci violence ñu daal di koy génnee ci arène politique bi, rawatina ci législative 2022 yi. Las yéene kaay daal di may xamal ne boobu day dañoo demul ca mairie bu Médina Gounass, daal di nañ koy caxat-caxatee ba maar day taali diggante nag waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi. L'info yéene kaay ne moo taxit ay plainte daal dina tey jib, ña ànd ak Ahmed Aïdara nee ñu daañu plainte, ña ànd ak Racine Talla bëgg leen ca fekki. Mor Diaw bu Yewwi Askan Wi Géeja waaye xam le ni maire bu Wakhinane Nimzatt dafa joxe ay ndigal ngir nag caravane bu Yewwi Askan Wi ñu daal di koy attaqué. Duñu nangu benn yoon défaite bi nga xam ne mënuñu koo wanaasu dañu am ko ci Géejawaay di waral ñu leen di attaqué fu ne. L'Observateur ne loo ci mënti dégg Ousmane Sonko gi gaayam ni ki démb day daal dina ñuy nag taal Géejawaay, nit ña génn wuy ji leen mook Ahmed Aïdara ba maar day taali, Barthélémy Dias ak Alioune Ndoye di xëccoo fii ci Ndakaaru. Vox Populi ne bul fàtte ni crise ba day ma nga yokku ca Yewwi Askan Wi, juróom ñaar ñu bokkoon ci ñoom xamle nan ni dañ leen bëgg a génnee ci Yewwi Askan Wi woowu Yéene kaay bi ne ma ca Bakel moom, waa Benno Bokk Yaakaar ña ngi fay def maar day taali leader bu opposition bi, ñépp ngay riir dem fekki Mimi Touré. Le Mandat yéene kaay ne aéroport bu Ndar ba ñu ne ay conteneur lañ ko defaree te gaay di tex-texee boobule aéroport fu ne. Yéene kaay bi ne ay gindi mi ngi bàyyeekoo ci directeur bu infrastructure aéroportuaire, moom Souleymane Ndiaye, daal di xamle ni ña ko xamul tey laa leen di xamal ni aéroport bii technologie bu mucc ayib lañ ko daal di defaree, ay modulaire lañ ko daal di defaree, mën naa am 50 ba 200 at te du def dara. Ku ni conteneur la, demal yëraat sab njàng, ndax aéroport nag du aérogare kese, am na piste de contrôle ak yeneen équipement yoo xam ni war na mën a tax dem ak dikk gi mën a ñoŋ. 23 milliards lañ ci def, sori yoo ak 30 milliards yu ñuy wax, te dina taxit Saint-Louis dem ak dikk gi mën a ñoŋ, te aéroport bii lu yàgg lay doon. L'Observateur ne procureur day ma ngi ca tànkuk famille Ndiaye, daal dinay sàkku nag ci juge bu ñaareel bu cabinet bi mu daal di tëjlu nag Aziz Ndiaye, Massata Ndiaye ak Alioune Diouf Lambaye, niki noonu Ndiaga Tall, ci coowal nag bato 3 milliards bi nga xam ni engrais la defoon te mu indi jiixi jaaxa ci réew mi. Bés bi Le Jour daal di dikkaat ci stress bi nga xam ne mi ngi faat ndànk-ndànk askanu réewum Sénégal. Am na ñoo xam ne dem nañ cay bay bëgg a xaru. Souleymane Lukaar, psychiatre bii ne xaru bi day daanaka ñi nekk ci stress ñëpp moom la ñuy bëgg, te psychiatre yi bari ñu, 40 dong lañ ci 16 million sénégalais. L'Observateur ne li xew ci réew mi laa leen di tasaare ni ki tey mooy mbaraan bi nga xam ne jigéen ñaa ko daan def, waaye léegi dafa wëlbatiku, góoru Sénégal ci boppam ñooy mbaraan jigéen ñi.